Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am bët bu set rek kon ci waxtu wi. Tey nag ñi ngi ci daaraay démb yi jur daaraay tay yi. Dem nañu ba Cees ci daaraay Alxaaji Ahmed Baro Njëgeen, liggéey ci yoonu lislaam liggéey bu yaatu te lépp rafet. Tànn ci daaraay tayam yi benn daaraam bu nekk Kër Masaar. Ba tey rek ñi dippee ko Mahad Ahmad Sakhir Lo Ousmane Njëgeen, ñu dippee ko Mahad maanaam Sëriñ Ousmane Njëgeen. Tànn fa benn ndongo mu nekk tabaarakallaahu ndongo bi, maanaam ndongo bi mooy Ismaila Fall. Ki ñu ko tànnal nag mooy mudir bi nga xam ne moo yore mahad ba di Ibrahima Njëgeen. Kon ndongo boobu moom lañ bëgg mu jàngal ñu luñ fas yéene firi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم ولي أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم خسرت صدورهم أو يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Tabaarakallaahu.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى فتنة أركسوا فيها. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Tabaarakallaahu.
صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu. Jërëjëf Usmaan, jërëjëf Ismaila Fall ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak ci njàngin wu rafet wi nga ko jàngee. Ñu ngi ñaan ci baax ak Yàlla, Yàlla na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi sonnee aayaat yi ba def ko ci sa dënn bi. Yàlla dëgg ci sax ci mbaaxam, dugalaale ci ñun ñun ñëpp, wàccee barkeeb Alquran ci suñ kaw ñun ñëpp, defal ko ñu génn àdduna ña, waaye xaasal ci suñ waajur wu tedd wa Seydi Mouhamadul Amin Niass, wàccee barke bi tamit ci fii ci kër gi ñu koy jàngee, wàccee ko ci njabootam gi mu fi bàyyi. Yàlla teg leen loxo te sàmm leen, làq leen fi yàq yeggul. Mu mel ni aayaat yi muy jàng démb bàyyee ko woon nañ ci nuyoo ci wa ida xuyitum bi taxiyatin. Mu mel ni nuyoo googu nag ma daanee woon démb, am na lu ca dolleeku muy joxe loxo. Joxe loxo nekkul ci woon. Aadama ba ko Yàlla waxee demal nuyu malaaka yi, joxul leen woon loxo. Yonent bi doona joxe nuyoo di jël nuyoo, amutoon joxe loxo. Gannaaw si gi nag ba mu demee Madinatul Munawara, wufuud yi muy délégation yi ñëw di tuub, ci la benn délégation bu bàyyi koo Yaman ñëw tuub dugg ci diina ji di wàcc si. Keroog ba nga ñëw rek, yonent bi Yàlla may ne ko xam na civilisation yépp, mbooleem xeet yi, xabaa'il yi, seen culture xam na ko. Ci la nag Yaman ñëw nuyu ne asalaamu aleykum. Yonent bi ne jug leen ngeen jox leen loxo, jaa ahlul Yaman, waa Yaman ñëw nañ, ñu jox leen loxo. Foofa la joxe loxo commencé ba bis ni ki tey. Kon joxe loxo Yaman a ko indi ci diina ji, maanaam aada la. Moo tax lislaam dafay accepté aada ju rafet. Bu aada ñëwee rafet, du luy màbbu diine, nekkul lu yàq pas-pas, sa aada ja rek lislaam jël ko. Kon joxe loxo aada la, mooy aadaay waa Yaman, waaye rafet na, dara nekkul ci, lislaam jël ko. Waaye nag fi ñu toll corona bi ne nañ bàyyi joxante loxo de, ndax ñu ne jàngoro gi ci loxo mën nañoo wàllante. Kon nag kon nañ xam ci asalaamu aleykum rek, kii ne la wa aleykum salaam, ba corona bi takk ay bagaasam dem ñibbi. Xam naa daal la jël nañu witt, war naa takk bagaasam yi ñibbi de. Yàq na suñ mbokk gi, kenn mënta doxeeti mbokk. Koo tàggu ne ko ma laa bëgg a seet si, mu tiit, foog ne ya da nga koy indil jàngoro ji. Yow boo xamee xel sax doo ko ko wax. Kon yàq na suñ mbokk gi, kenn mënta demati ngénte, mënatu joo dem céet. Tabaarakallaahu tamit tëj na suñ jumaa yi, tëj na jàkka yi, maanaam géewu wasifa yi, tëj na kaaba ga ba maanaam xumra wuñu. Aj gi tamit gis nga ko, aj du mënta ñàkk mukk, waaye nag dagg bee dem di aji moom du mën a am. Ña fa nekk ñooy aj rek ajaaleel ñëpp, waaye aj moom du ñàkk mukk. Kon yii yëpp corona bi di ko indi nañu ko, Yàlla na Yàlla jëlee fi corona bi. Aaya ji ci tegu moom laa la waxoon, muy allahu laa ilaha illa huwa lay jma'annakum. Yàlla mooy gëñ ne xawma kan, waaye yéen sama jaam yile ci diggante nit ak jinne ak i malaaka, danaa leen dagale ci mennam pénc, wéet ak kenn ku ne ci yéen ba mu foog ne moom rekk laa bind. Su paree banaaw bi ma leen dagalee, ma door leen a teqale, teqale kuréel bile yóbbu leen aljana, Yàlla nañ ca bokk, teqale beneen kuréel bile yóbbu leen safara. Moo tax bam ne allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum, gannaaw dajee mu ne nag tafriq dana am, fariqun fil jannati wa fariqun fi sair.
Ñu jëm safara, ñu dem aljana. Bis penc gi mu wax ne nañ fi dagale nag, bis penc ñetti xaaj la. Bis penc gu ndaw am na, bis penc gu diggu doomu ak bis penc gu mag. Bis penc gu ndaw mooy ku dee rek sa bis penc taxaw na, bokkatoo ci benn programme nag. Moom daal boo fi nekk naan bis penc kañ la, dafa yàgg. Yow daal sa bis penc mooy dee rek. Moom la yonent bi ne man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, ku dee rek sa bis penc taxaw na, mooy bu njëkk bi. Kooku mooy alqiyaamatu sugra. Bu ñaareel bi mooy alqiyaamatul wusta, mooy li ko doree fi nga duggee sa losement ci sa bàmmeel ba ba ngay dekkee, ñi war a wal bufta bi, diggante foofa yépp qiyaamatu wusta la. Boo texee, sa rooxo gi dana yëgaale texe gi, nga nekk ci xéewal di siyaarante gaayu texe ñi. Soo texewut, danañ la tëj ci benn place, doo siyaare ji kenn, kenn du la siyaare, nga jotaale sa genn wàllu mbugal ci sa biir bàmmeel. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bis bu ñu walee bufta ba nag, ñépp war a téye seen téere ya jëm ca péncam Yàlla ma. Yonent bi ne bu ñu walee bufta ba, téere ya tasaaroo, Sayduna Omar mooy njëkk a këf maanaam téeréem bi. Su ko defee tamit, téye téeréem bi. Foofa amul sol tubay, amul sol mbubb, ñépp awraay kese, góor ak jigéen. Sayyidatuna Aysa ne ko góor ak jigéen, yow yonent bi, solu ñu tubay, dana yéeme di. Mu ne wallaahi buñ ca yeggee, kenn ku nekk da nga tal tiitaange ga ak njàqare ga ba walis maanaam sa xel di daj affaire yi jigéen mbaa góor. Foofa boo koy daj rek sa xel a dal, waaye bu sa xel dala dee ba nga yegg foofa, am na looy talu dul loola. Su ko defee nag Omar jëlal maanaam jël téeréem bi ba dem aljana. Aysa du bàyyi benn occasion. Mu ne ko buñ gi tasaaree téere ya, Omar ay njëkk a jël dem jël lusmaam ci aljana. An sama baay nag, te mooy sa premier xalifa? Mu ne ko fekk na sa baay dugg na aljana. Yonent bi ne ko fekk na sa baay moom dugg na aljana ba pare. Su ko defee nag ñu commencé régler nit ñi nag. Dajee googa ñu dajee ci benn place, da nga gis benn ndëggul xéeféer ju ney dëgg-dëggu ca, ñii wiise tàngoor wi jant amut, yuur yay bax. Nga gis ku bëx ba ñaqam wi toll ko ci wóom, kii ci ndigg, kii ci baat, kii ñaqam wi soppeeku na géej mu cay sëmbu. Qiyaamatu googu nag mooy alqiyaamatul kubra, moom la Yàllay wax si nii nag. Moo tax mu ne allahu Yàlla, laa ilaaha amul benn buur illaa huwa lu dul moom. Li wér te wóor daal, moom Yàlla moomu nga xam ne moom rek kay buur. La yajma'annakum, wallaahi dana mu dagale leen. Fu mu leen di dagalee? Ilaa yawmin, ci bis. Ilaa bi maanaam fii, dana leen dagale maanaam ci bis. Te mooy ilaa ji dafa amee maanaam fii. La yajma'annakum fi yawmil qiyaamati, goo xamee laa rayba, déet ak sikk fii ca dikk ak bis booba. Amul sikk ne bis ba dana ñëw. Wa man amul kenn asdaqu gu gën a dëggu mina laahi ci Yàlla maanaam hadiisan ci wax. Waxkat yépp bu caaxaan fàccee, Yàlla moo ci dëggu ay wax. Ku dul Yàlla, duhul yonantu yi, waxam lu duhul dëgg mën na caa rax. Benn mu rax ca fekk da koo fàtte, benn mu rax ca fekk moom moo ko tey. Waaye nag tey na ko di kàcc lum ca jublu gën a yëkkati darajaam, wala lum ca jublu jéem a daane ku Yàlla yëkkati darajaam. Loolu day xam loola muy kàcc, ndax la muy kàcc intérêt mi ngi ci, yaakaar na ne mën na koo xëccal lu koy yokk, wala la muy kàcc loraange mën na ma nga ca, mën naa xam bu kàccee mën na koo dàqal lu muy ragal pour lor ko. Yàlla nag xamul lu muy xëcc lu koy lor, lu koy jariñ, xamul lu muy dàq tabaarakallaahu lu koy lor, amul lu muy wax ngir yëkkati darajaam, amul lu muy wax ngir daane darajaam, waxul tamit ngir yàqal kenn, waxul tamit ngir defaral kenn. Loolu moom moo ci mucc. Moo tax wa man asdaqu minallaahi hadiisan. Yàlla mooy koo xam ne waxam mooy li dëggu. Kàcckat yépp nag, bi ci gën a garaaw mooy kàcckatu borom daraja. Yàlla bu kàccee nekk ci diine te duñ ko gaaw a xam, àllaaxira lañ koy door a xam. Foofa la gën a méttee. Nga taxaw la nga yaakaaroon lépp ci wax ju sukkandiku woon ju baaxee ko ca moom, fekk lépp kàcc la. Nga réccu, waaye nag fekk réccu yi passé na.
Mënatoo ñëwati. Foofu la ñuy joxañante nag. Istabara allasina tubu min lasina tabaau waraawul asaaba wa taqataat bihimul asbaab. Ñuy wax na law anna lanaa karatan fa natabara'a minhum kama tabarra'u minna. Foofa nag moom mënuñ ca, Yàlla na Yàlla musal borom daraja juy kàcc ci diine. Loolu lu xees a xees la, te ku Yàlla jox cër du ko def. Koo koy gis muy def rek dafay xëccoo cër, waaye fekk xamul cër. Waaye ku xam cër xam na li garaaw, lu garaaw li nekk ci ñàkk a wax dëgg. Ndax diine ji kat li ñu ci boole ñun ñëpp mooy wax dëgg. Moo tax boo waxatul dëgg rek génn nga. Wax dëgg rek mooy dogal ci diine ji. Diine ji mooy lan? Ba nga ñëw nii ne dugg nga ne waxal kon seedeel nte ne dëggal naa ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu ñu ci boole ñun ñëpp. Buñ ko waxee suñ deret ñoŋe, suñ bakkan ñoŋe, suñ der ñoŋe demeet. Waaye kon nag loo xam ne wax dëgg la ca boole, bis boo demee ba ñàkk a wax dëgg, wax ca lu dul dëgg, bokkatoo. Moo tax yonent biñ ko laajee bàkkaar buñ wax ndax jullit dana ko def, mu ne ah kay ànd ak bon, waaye bañ ne ndax kàcc muy fen, mu ne déedéet, jullit du fen. Kon nag tabaarakallaahu suñu réew mii nag moom ji jamono 10 baat yu la nit wax boo xamul sens juróom-ñeent yëpp kàcc la, te nga xam sikk sàkk sax ca fukkeel ba. Waaw, man damaa wax ne maa yaakaar ne dañoo soppi déeréet yi waaw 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 yi soppeeku déeréet te fekk ñu yëguñu ko. Man daal loolu laa yaakaar. Lu la ci nit wax waaw, boo ko toppee déeréet rek lay mujj kese. Kon nag xalbul xaqaayiq daal damaa foog dañoo gàllankoor te fekk ñu yëguñu ko. Kon nag wa man asdaqu mina laahi qiila. Aaya ji ci tegu, yahuud yi dañu doon puukare xoog jullit ñi, nekk fa naan suñ téere bi mag seen téere bi, suñ yonantu bi tamit moo mag seen yonantu bi. Jullit ñi ne laan suñ yonantu bi gën seen yonantu bi. Demeet kenn ku ci nekk di wax loola. Léegi nag fama lakum moo ci tegu. Fama lakum fil munafiqina. Bi yonantu bi demee xareb Uhud, dafa bëri woon ñu doon mbubboo ne jullit lañ, Yàlla dogal demuñu, ndeke ay naafiq lañ. Absenté demuñ ca xare ba. Bi yonent bi ñib see nag ñi ñëw, mu laaj saxaaba yi ñii nuñ leen war a def. Saxaaba yi def ñaari xaaj. Benn xaaj ba ne nañu leen rey, ay naafiq lañ. Beneen xaaj ba ne comme tudd nañ baatu seede bi daal nañ leen bàyyi. Coow am ci diggante ñaari kuréel yi, ñii ne nañ rey, ñii ne nañ bàyyi. Yàlla nag ne lu tax yéen jullit ñii gëm yonent bi dem ca xare ba ngeen di def ci mbiri naafiq yi ñaari kuréel? Mu leen woon a jël benn position rek, yéen ñëpp ngeen bokk ne rey rek, wala yéen ñëpp ngeen bokk ne bàyyi rek. Xanaa xamoon na ñoom seen ñàkk dem gi du ñoom, maa leen ñàkk dem loo. Mooy li ma la waxoon, Yàlla dugg ci carte mémoire ba, sensé programme ba, te fekk na ñoom yëguñu ko. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne fa maa lakum, ana lan moo leen ñeexal yéen jullit ñi? Ana lan mooy seen mbir? Fil munaafiqiina, ci mbiri naafiq yi, fi atay ni ngeen def ca ñaari kuréel. Xanaa xamul leen ne wallaahu Yàlla arkasahum moo leen delloo. Bi maa kasaboo nag mu defee ko sababu liñ fàggu, ndax jox na leen xel ak ak jàqee, wan leen bouton yu xonq ya nga xam ne dansé la ak yeneen bouton ya, te ñoom ñoo ko bës. Aturiduuna, ndax yéen da ngeen a namm, an tahdoo ngeen gindi, man addala koo xam ne sànk na ko laahu Yàlla, man addalahu, wa man yudlil képp koo xam ne sànk na ko laahu Yàlla, falan tajida fekk ci loolu lahu ñeel ko sabilan wenn yoon wa muy mën a jaar ba gindeeku. Te waddoo ngéeju na ñoom munaafiquna yi, maanaam law takfuruuna seen ak weddi, da nga koy taawil masdar, dañoo ngéeju woon ngeen weddi, kama kafaroo comme ñoom nañ weddee, fa takunuuna ngeen nekk yéen ak ñoom sawa andi way xemoo. Waaye nag loolu la ñuy def, waaye falaa tattaxisoo bu leen jàpp minhum ci ñoom awliya ay xarit, xatta yuhaajiru ba ta ñu gàddaay fi sabilillahi ci yëkkati diine Yàlla ji. Fa in tawallaw bu fekkee dëddu nañ, fa xuzuuhum na ngeen leen jàpp, waqtuluuhum ngeen rey leen, maanaam xaysu wajadtumuhum fu ngeen leen man di fekk rey leen leen. Wala tattaxisoo bu leen jàpp minhum ci ñoom waliyan xarit, wala nasiran du caa kenn kenn ku leen di dimbale, rey leen ñëpp. Kon munaafiquuna yi ak musrikuuna yi ñoo xem, seen bëgg-bëgg bu sotti woon ñëpp di xéeféer. Nit la Yàlla bindee lum ne dafay bëgg ñëpp nekk ca. Yàllaa ko bindee nit. Nit dafay bëgg sax fi mu bokk, balaa mënoon a am lim bëgg dëgg-dëgg ñëpp bokk ca.
Ba loo baax baax, boo ca bokkut, moom du nangu sag mbaax. Balaa nangu sa mbaax rek nga bokk lam ne. Maanaam nit la Yàlla bindee, lum ne dafa bëgg ñëpp nekk ca. Lum bokk dafay bëgg ñëpp bokk ca. Léegi la ñàkk a wuutee bëgg-bëgg yooyu danay waral noonoo, fekk sax noon newu fa. Nga noonoo nit ki sax, fekk sax moom yëgul la. Mën naa xam sax talul la. Mën naa xam fekk gisul la, xelam du la daj. Xam nga kon kooku noppal na ci yow, kooku talul la. Waaye nga foo ne ñàkk gi mu ànd, ñàkk a ànd ak yow dafa laa contre, wala dafa contre ki nga ànd ak, mbaa dafa contre li nga ne. Déedéet, ñàkk bokk programme ak ñàkk bokk ànd rek la. Su ko defee nag munaafiqu noonu lañ mel. Dañoo bëggoon ñëpp di munaafiqiina, ndax nifaax dootul feeñati. Kon musrikuuna ñoo bëggoon ñëpp di musrikuuna yi, kon israak dootul feeñati. Loolu rek la. Su ko defee nag ñu nekk ca loola, Yàlla ne fu ngeen leen fekk rey leen leen. Waaye am na ñu setti nag, dafa amoon ñoo xam ne yonent bi dafa signé woon nag ñoom contrat, teg leen garante, ñu mel ni Hilaal Ibnu Umayri, muy aslamiyuuna yi, ak ñu mel ni Bani Mujlij, nga xam ne jege ñaaleeg waa Quraysh lañ, mënuñoo ànd ak ñoom di xeex ak yonent bi. Tey signé nañoo yonent bi patt, mënuñoo ànd ak nit ak tamit seen waa Quraysh di xeex ak yonent bi. Waaye lii nag signé patt yëpp, Yàlla dañu na ko keroog ba baraatu minallaahi wa rasuulihi wàccee, Imaam Aliyu jàng ko fa, fat ba kii ñëw na lañu dindi décret yëpp, maanaam mu yàqu. Moom lay wax si nii nag. Moo tax mu ne rey leen leen ila lazina, lu dul ña nga xam ne yasiluuna, ñoom danañu wéeru, ilaa qawmin, jëm ci nit, nit ñoo xam ne baynakum, nekk na seen diggante, nekk na seen diggante yéen, wa baynahum, ak ñoom seen diggante, miisaaqun, kóllëre, te mooy aslamiyuuna ya, aw wala ñoom ñi nekk ñu wéeru, jaa'ookum, ñi dikkal leen, fekk xasirat, xat na, suduuruhum, seen dënn ya, an yuqaatilookum, walis maanaam ñiy xeex ak yéen ànd ak seen nit ña, aw yuqaatiloo, wala ñiy xeex ak qawmahum, seen nit ña ànd ak yéen, mënuñu ko. Walaw saa, bu sooboon, te ñooñu mooy Bani Mujlij, la salatahum, mu xiirtal leen, alaykum, seen kaw, fa qaatilookum, xeex, maanaam fa la qaatalookum, li ko noon ñoom danañu xeex ak yéen. Fa in ixtasalookum, bu ñu leen beroo nag ba xeexu ñoog yéen, fa lam yuqaatilookum, xeexu ñoog yéen, wa alqaw, ñu sànni, ilaykum, jëm ci yéen, salaama ak juboo, fa maa jaxal, defut, laahu, Yàlla, lakum, ñeexal leen, alayhim, ci ñoom, sabilan, wenn yoon wu ngeen war a jaar di xeex ak ñoom. Ñooñu ñooy Bani Mujlij. Jege ñaale lañ ci Quraysh, mbokki yonantu bi. Naka noonu tamit te ñëw nañ wéeroog yonantu bi, mënuñoo ànd ak seen nit ña di xeex yonantu bi. Yonantu bi mënta ànd ak nit tamit di leen xeex. Mu ne bàyyi leen kon patt boobu mu continuer ba contrat bi jeex rek. Su ko defee nag ngeen door a xeex ñu contrat ba nag jeex na bi baraatu wàccee. Waaye nag am na ñoo xam ne nag moom muy Banu Xatafaan ak Banu Asad, ay dëkkandooru yonantu bi la woon ci Madina, nekk ay naafeq di ko yàqal rek. Mu ne leen ñii nag ñoom bokkuñ ci contrat bi comme aslamiyuuna yi, bokkuñ ci contrat bi comme Bani Mudlij, fu ngeen leen fekk nañ dee, rey leen leen ñoom ñëpp. Ñoom lay wax si nii. Mu ne sa tajiduuna, xal si ngeen a fekk, aaxarina, ñeneen ñoo xam ne yuriduna, dañoo namm, an yamanookum, ñu hóoluloo leen, wa yamanoo, ñu hóoluloo, qawmahum, seen nit ña, bëgg a taxawee ñaari tànk, ànd ak seen nit ña, ànd ak yow, te fekk du dëgg ci ñoom. Dañoo bëgg a ànd ak yow ci làmmeñ, ànd ak seen nit ña ci pas-pas. Ñooña nag moo tax kullamaa ruddoo, saa yoo xam ne delloof na leen, ilal fitnati, jëm ci kéeféer, urkisoo, ba ma xeleef, ba ma xeef leen, fiihaa, ci ñoom ñi, maanaam ñi namm ca xebu ca kéeféer lañ bëgg a doon rek moo leen gënal. Waaye nag fa in lam ya'tasilookum, su fekkee beruhuñ leen, wa yulqaw, sànnihuñ, ilaykum, jëm ci yéen, salaama ak juboo, wa yakufoo, feguñu, aydihum, seen loxo ya, mais dañuy xeex ak yéen, fa xuzuhum, na ngeen leen jàpp, waqtuluhum, na ngeen leen rey, xaytu, maanaam, xaytu saqiftumum, fu ngeen leen mën di fekk. Wa ulaa'ikum, yooyee seen gaay, gaay yooyu di seen gaay, jaxal naa, def nañ, lakum, ñeexal leen, alayhim, ci ñoom, sultaanan, lay, mubiinan, ngay aji biir, fu ngeen leen fekk rey leen leen. Kooku ñooy Banu Asad ak Banu Xatafaan. Dañoo ñëw bëgg a signé ak yonantu bi pacte ci làmmeñ, ànd ak seen nit ña ci pas-pas. Suñu àndee ak seen nit ña, nu ngeen mel ak yonantu bi, ñi saaga ko, wax ko wax ju bon, ba koy tuddee golo. Suñ demee seen nit ña ànd ak ñoom, ñooñu nag Yàllaa leen weer ne yow yonantu bi foo leen fekk nañ dee. Kon ñooñu bokkuñ ci. Waaye aslamiyuuna yi ak Banu Mudlij yi, ñooñu ñoom bàyyi leen leen, bu leen xeex ak ñoom fekk ba lii di xewee. Bàyyi na loola lépp, mi ngi dugg nag ci wàllu rey. Ci aaya ji ci ngay yëgee seeraayu bakkan. Bakkan dafa seer, kenn du ko foye.
Boo reyee benn bakkan, mel nga ni tukkal nga àdduna bi yépp, yépp, yépp. Yonent bi nee na kaaba gi nga dem màbb ko doj par doj ba mu nekk dóom, moo gën a xoyof ci Yàlla rey ab jullit. Kon bakkan foor na. Mu ne tamit jullit boo gis tabaxab Yàlla la, boo ko màbbee rek, boo ko reyee rek, màbb nga tabaxab Yàlla. Mu ne tamit tukkal àdduna ci beneen riwaaya moo gën a oyof ci Yàlla ab jullit bu rey moromam jullitam. Kon xadiis yi wàcc di wax ci affaire yi rey, kenn, kenn, kenn xamut ni ñu toll ngir rey ni mu garaawee. Kon bu ñu demee ba nekk ci jamono joo xam ne nit ñi rey nit ak rey melentaan lañ xamee, nga nekk mag jël xale yu ndaw tëddee leen, ñi ëmb, loola rek doy na bàkkaar. Nga bañ gàcca, jàllal bi ko rey leen ak seen ëmb ba. Xew na fi. Nit ñëw topp bakkanam di njaaloo nam ko neexee, ba Yàlla dogal doom mu am ko. Loola doy na bàkkaar. Nga jël doom ja daggate ko comme ni ñuy daggatee soble, sol ko ci saako, seet foo ko sànni. Ana xol, ana yërmande, ana ak jullit? Ñi dem ba toll foo xam ne sa xarit werante rek ci benn mégo cigarette, nga jam ko paaka mu dee. Wala xëccoo apprenti baag weccati 5 dërëm, delloo woo ma, delloo naa la, ngeen joxe fa, nga jam ko paaka mu dee. Nu ne rek nit reyee ne ko nit, nu ne rek nit reyee ne ko nit. Njëkkalante ci place, maa la fi njëkk, njëkkuma la fi, nangam ak nangam, nga yàkkamti ba rey ko. Waaye dugg nga ci sa yàkkamti nga tardé nga. Police nga jëm, foo jëm, conk nga jëm, ñu téye la ay xat yu dul jeex ci loo xamee ne nii boo mu ñëndikoon sax mënul passé 5 minute mbaa 10 minute. Yooyu yëpp saytaane mi ngi ciy xiirtal nit ñi. Kon bakkan dafa foor, kenn waru koo foxe, te kenn koo rey dafa mel ni nit ñëpp nga rey, ndax dund bi ñëpp ko bokk. Dund doomu aadama la Yàlla def mu mel ni birig. Bâtiment bi tey wër ñu jàkka ji, birig yi ñoo jàppalante, mais benn birig mënul tabax jàkka ji. Waaye birig bi dafa ñëw kolew, beneen kolew, beneen kolew ba mu nekk néeg. Boo fi duggee, bu tawee doo ko yëg, bu seddee doo ko yëg, bu tàngee doo ko yëg. Doomu aadama yépp seen dund gi noonu la ko Yàlla kolee mu mel ni birig. Benn birig boo dindi ci bâtiment bi mu feeñ ci moom, kenn koo rey tamit mbooleem ñuy dund dañuy yëg naqar ci seen xol yi. Moo tax Yàlla ne: wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamian. Kenn koo rey rek fa mel tukkal nga àdduna lépp. Kon rey nit nekkul lu simple. Yàlla nag ne rey daal wurutoon a mën a ne lu dul ci njuumte. Rey nit ci njuumte rek la war a mën a ne. Waaye jullit rey moromam jullitam fekk njuumte lalu ko, loolu daal warta mën a ne. Waaye nag bu fekkoon dafa dàq ne du ne, kon du xam ba yowmal qiyaam. Fekkoon dafa mel ni ma ne maa kaana lakum an tunbitu sajaraha, kon foofu du xam mukk. Moo tax wa maa kaana li muminin jooju bokkut ak boobu. Bee nafyu la, mais bii duhul nafyu. Moo tax kon warta mën a ne la bëgg a wax. Warul mën a ne daal. Boo jëlee image bi ni mu ñaawee, sa moromam nit gi nga bokk ak dund bi, ngay birig muy birig, nga jékki-jékki dégager birigam bi, te xam li mu war a mën a participer ci société bi, loolu ñaaw na. Fekk aaya ji li ko tax a wàcc nag, ñaari jullit la ñoo rayante. Ku ñuy tuddee Iyaas dafa tuub nekk Madinatul, nekk Makkatal Mukarrama. Yaayam bañ diine lool, bañ yonantu bi. Moom mu jékki-jékki daw di nëbbatu ba dem Madinatul Munawwara gàddaay yi. Yaayam ne dootul lekk, dootul naan tànka Iyaas ñëwut. Nekk ci naqar. Mu am ñaari mbokk yoo xam ne ay nàmpaleem lañ, mooy Xaaris ak Abu Jahl. Mu leen: dem leen ngeen jëlali ma ko. Te ñoom ñaar ñoo mbokk lañ ci wàllu nàmpale, ci wàllu yaay. Dem leen ngeen jëlali ma ko, ñoo bokk yaay. Ñi dem jëli ko. Fekk ko ci benn tata muy yéeg. Ñu ne ko: bi nga demee léegi sa yaay lekkut, naanut, solatut yére, sangootut. Te xam nga àq njureel lu foor la. Ñëwal nga gis sa yaay, baalu ko àq. Su ko defee ñun dañ la bàyyi ci sa diine, nga dund ko ni mu la neexee, donte ñun ak yow bokkuñu pas-pas. Ndax koo mocc, koo mocc ba waaj a wàcc tata ja ànd ak ñoom. Ba ñu demee ba ci àll ba, ba sori rek, ñoom ñaar ñëpp ñu tëral ko, kenn ku nekk dóor ko 100 yar.
Muy 200 yar. Dóor ko ba muy bëgg a dee. Mu dem ci yaayam tamit, yaay ja gën a merati, ñu dolliwaat dóor ya. Mu fexe ba rëcc leen, ñëwaat Madina nag. Ci biir dóor yi nag, Xaaris da koo wax ju bon jum jubale ci diine, mu jàpp ko ci xolam, waat ne ko: yow xaw ma kan, mais bis moo wéeteeg yow, donte ñoo bokk ndey, naa la rey. Ndekee nag Xaaris mi yolleeku na dem tuubi ci yonantu bi, te ba muy tuub moom Iyaas mi yëgu ko. Mu fekk ko ci àll bi rek, ñoom ñaar ñi wéer rek, mu ray ko. Xam nga lu rayam njuumte la, ndax moom bi mu koy rey dafa foogoon ne yéeféer la ak fi mu jaar ak moom tooñ yooya. Ndeke nag kim rey jullit la, tuub na, waaye moom fekk yëgu ko. Aaya ja wàcc nag, yonantu bi xoolu ko, jàng ko ci kanamam, ndek xamu ko woon. Yonantu bi nag ne ko comme nag léegi lii xew na, li fi sës nag, demal nga goreel jaam. Ki nga rey, même buy jullit, ay mbokkam yi ay xéeféer lañ, doo ko jox diya. Foofa amul joxe diya. Kon demal nga goreel jaam. Gis nga goreel jaam nga di ci Yàlla jublu, dafa mel ni yow da ngaa amoon koo dégagé ci société bi. Ba mu la waxee goreewal jaam, dafa bëgg nga indiwaat keneen ku remplacer ki nga fi jëlee. Loolu moo waral goreel jaam. Mu demal nga goreel jaam. Mu dem nag goreel jaam. Moo tax kon reyu njuumte bu amee, ki rey kenn du ko rey. Da nga rey nit ki ci njuumte, yow mi ko rey kenn du la rey. Waaye nag njuumte, rey daal moo ko bëggee tënk ñetti xaaj la. Dafa am rey goo xam ne tay la, am rey goo xam ne njuumte la, am rey goo xam ne dafa niru njuumte. Gii njuumte mbaa mu niru njuumte duñu rey borom. Gu tay gi nag, gu tay mooy lan? Mooy yaa yore ngànnaay lu mën a rey nit, nga jublu ci moom rey nit ki. Ku ne xam na ne fetal ngànnaay lu mën a rey nit la, nga tiire ko jam waa ji ne ba dama koy loolu ko yaa ko yaa jublu pour rey ko. Jaasi ngànnaay lu mën a rey nit la. Jël paaka dëbb ko nit ki, ngànnaay lu mën a rey nit la. Jël xeer door ko ko ci boppam mbaa yet, ngànnaay lu mën a rey nit la. Kon képp ku yëkkati ngànnaay lu may mën a rey nit, jublu ci rey nit, dóor ko ko, bu deexee tay la, kenn du ko àtte lu tay. Tay googu nag boo ko defee nit ki, sa àtte, lislaam dafa maandu, dafay wax ne ña nga rayal comme ay jullit lañ, ñoo moom sa bakkan. Dañ la koy jébbal rek, dañ leen koy jébbal. Ñoom nag bu ñu la ko jébbalee, ñett nekk seen kanam. Bu leen neexee ñi rey la, muy benn, yóbbu la ci yoon ñi rey la. Bu leen neexee ñi jéggal la. Bu leen neexee ñi laaj la diya. Diya ji lay laaj nag amul limite. Bu leen neexee ñu ne ko jox ñu 200 millions te ñu bàyyi la. Loolu mooy tay. Tay moom diyaam amul limite. Ñi nga rayal ñoo moom sa bakkan. Ñett yi luñ ci atte Yàlla nangu na. Lislaam nag ñaar la fi fekkoon. Yahuud yi seen diine, ku rey nit dañ lay rey, amul joxe diya. Nasaraan yi seen diine, ku rey nit da ngay joxe diya, mais kenn du la rey. Lislaam ñëw nag nekk ci digg bi, nangu na rey, nangu na laaj diya. Moom moo tax daa bam ne kutiba alaykumul qisaasu fi qatla alxuru bil xuri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa faman ufiya lahu min axi shay'un, faman ufiya lahu min axi shay'un fattibaaun bil ma'ruf wa adaa'un ilayhi bi ihsaan. Moo tax kon lislaam dafa ñëw nekk ci digg bi, nangu na rey, nangu na laaj diya. Kooku mooy rayab tay. Rayab tay moom ña nga rayal ñoo moom sa bakkan. Bu leen neexee rey, bu leen neexee jéggal, bu leen neexee laaj diya, bu leen neexee wàññi lu ñu xam ñoo xam. Mu jeex. Limité rey diya, rey tay amul limite. Diya ji ñuy limité mooy rey ak njuumte. Mu des nag ñaar ya. Tay nag, tay googu ci la ñuy yéegal tay ak dof. Dañ koy xattee àtteeg njuumte. Dof bu jëlee ko téye fetal dóor ko nit mu dee, mbokk yaay dee rek, waaye kenn du ko rey. Tay ak dof moom njuumte ñoo xem, ndax amul xel. Xale boo xam ne jàqeegul, xamul dara, yore bala fetalam rek rey nit ki, di seetaan film yi rek nañuy rayantee rek, loolu day am ci xale yi. Mu jël ba mu jël kii mbaa mu jël paaka rek jam ko nit ki, fekk ma ngay nelaw. Ah, kenn du rey xale ba. Njuumteeg xale, maanaam tayu xale, dañ koy attee atte njuumte. Lay foofu day dugg ca kon njuumte gi nga xam ne dañuy laaj diya. Njuumte gi nag ñaar la. Njuumte gi yaa jubluwutoon rey nga rey. Dangaa yoroon bali fetal di rëbbu, na ma tiire balu fetal bi, ndeke am na ku nekk ca gannaaw nëbbu foofa, gisoo ko woon. Bal bi rëcc nekk bal perdu dal ko. Xam nga wax dëgg Yàlla ko jublu woon rey ko nag. Nga dugg ci oto bi, am nga permis, man ngaa dawal. Yàlla dogal nga dawal ba waa ji ni muy jéggee autoroute bi rek gisoo ko, nga dal ci kawam. Waaye jubloo woon rey ko nag. Kooku wax dëgg Yàlla njuumte la. Waaye nag am na njuumte goo xam ne dafa niru njuumte, mooy Li nga yaa jël nit ki dóor ko, waaye li nga ko dóoree nag mënta rey, mu jaaree ca dee. Yaag waajee ngi ni ngeen wax rek nga pes ko. Wax dëgg Yàlla, pes nag warta mën a rey nit nag, waaye ci pes gi rek waaja jaaree ca dee. Wala yar bu ndaw nga jël, fanam moon na ma jeex, nga jël yar bi bàcc bàccal ko rek mu dee. Te léegi nag moo tax dóor yi dañ ciy bàyyi xel. Dee gi dafa gaaw, nit ñi garantu wuñ. Ba ñu Yàlla nattoo ñiy lekk ganaari poulailler yi, bañ ko commencé lekk ba léegi nit ñi wéruñ. Maanaam nit ñi maanaam garantootuñ. Maanaam gis nga ganaari poulailler ni ñu neexee rey, te gis nga tamit seen tànk yi ni mu neexee damm. Loolu la nit ñi mel nag. Koo ci laal mu dee, koo pes sax mu dal. Pes googu jubluwoo ko, dangaa def nit ki ak ngànnaay loo xam ne mënta rey nit ki, nga laalee ko ko mu dee. Kooku njuumte la, moo dal Moussa. Yonente Yàlla Moussa pes nit rek te jubluwu ci rey ko, fa wakazahu Moussa fa qadaa alayhi. Ñaar yi yëpp ma wax la, bii mooy njuumte ak si maanaam shibhul xata, al xataw ak shibhul xata, muy njuumte ak lu niru njuumte. Yii yëpp nag muy njuumte ak lu niru njuumte ak tay ak dof ak tay ak xale ñu koy attee njuumte, ñoom ñëpp kenn du leen rey. Su boobaa lu fa sës, dañuy joxe diya. Ki mu ko séq ak comme kooka gor la rey, ki nga rey yow gor la, yow mi ko rey nekk gor, wala yow mi ko rey nekk kuñ moom, diya rek moom la ñuy dem dagale ji ko joxe ko. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Su boobaa nag diya ja lan la? La fi yonent bi bàyyi woon ci diya mooy 100 gëléem ci ñooñ gëléem. Waaye nag mu évaluer ko ci ay dinaar, ñi amul gëléem mu ne nañ joxe 800 dinaar. Mu évaluer ko ci ay dirham, mu ne muy tolloog 800 dirham. Boo reyee nit ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buy gëléem, 100 gëléem ngay joxe, comme rey ak njuuñ kenn loo rey. Bu fekkee nag ci dinaar la, 800 dinaar ngay joxe, kon bakkan bakkan foor na, loolu nga war a joxe. Léegi nag bi Seydina Omar ñëwee, mu ne gëléem yi dañoo gën a cher, kon fokk danañ yokkuwaat prix bi. Ci la ko Omar yóbbu ci 1000 dinaar. Léegi nag mu ne kon boo reyee nit ci ñooñ gëléem, 100 gëléem, fekkee ñu yore ay nag, Omar mu ne nga joxe 200 nag, ba bakkan foor na. 200 nag boo reyee nit ci njuumte tayoo ko, dawal oto dal ci kawam, 200 nag nga war a joxe. Loolu la Omar wax. Mu ne su fekkee nag ñu yore xar ak bëy, 2000 xar moom ngay joxe, 2000 moutons nga war a joxe ci ki nga rey. Lii la fi Seydina Omar toog bi mu toogee ci xilaafa gi. Mais li fi yonent bi nekkoon 800 dinaar, 100 gëléem. Aboubacar loolu la xatte. Bi Seydina Omar toogee mu ne gëléem yi dañoo, man yaakaar naa ne sax gëléem yi dafa gën a seer, war nañ koo yokkaat. Ndax fu mu ne nii loolu boo ko wàccee woon nga diviser ko ci kii gëléem, gëléem yi du passé ay 250 000, côté yu la lay jox ay 300. Te léegi nag gëléem dem na ci ba ci 800. Boo ko wàccee woon nag gëléem gu ne 800 francs fois 1000, lam la jox rek ci CFA, loolu moo war a nekk di. Waaye nag doo ko joxe yow kenn, comme tayoo ko, sa mbokk yi nga xam ne da nga bokk ñoom gañoo ñi war laa doon, góor ña nag ñoo koy joxe, mais jigéen ñi bokkuñ ci. Ñoo koy dagale, dañ leen may diira ñett, ñu teggi seen natt ya, bay seen tool ya, dem def dem moodu moodu ji, defi été, dagale loolu lépp ba mat som bi, nga yëkkati ko jox ko mbokki ñi nga rayal. Ñoom nag su boobaa dañ koy donn comme ni ngi doon nit bu deexoon rek, loolu sañ nañ ko doon, dara nekkut ci. Loolu mooy àtteeb ku rey nit ci maanaam ci wàllu njuumte. Su fekkee nag maanaam da nga rey kuñ moom, kenn du la rey, da ngay seet xayma ja nga joxe ko. Waaye comme gor la, yow ngay gor, ki nga rey di gor, góor la, jigéen la, mag la, ndaw la, njuumte la, kenn du la rey, mais da nga joxe dee ji. Su fekkee ne nag yaa ko tey, ki dañ lay ña nga reyal ñoo moom sa bakkan. Mais su fekkee dañ, bu leen neexee ñi rey la, bu leen neexee ñi laaj la dee, mais bu ñu lay laaj dee ji nag, sa menn mbokk du la dimbale, yow yaa koy joxe yow kenn. Dañ lay xiisal. Gisal Yàlla ba tey, gannaaw bi nga defee lii lépp, joxe nga dee ji xaalis bu toll nii nga joxe ko ba pare, mu ne nag nga dem nga xoor, nga goreel kuñ moom, goreel jaam. Ndax comme dafa am koo wàññi, foog nga indi koo indiwaat, mu remplacer ko ci société bi. Nga ne ko awma kuñ moom wala kuñ moom amut, mu ne kon demal nga xoor 2 weer yuñ toftale, doo ci dagg benn fan, benn fan boo ci dagg sa coobare, koor ga yàqu na, da ngay tàmbaliwaat. Soo wooroon 57 fan, dagg benn fan, yaa ko tey, su boobaa li nga xamoon lépp yàqu na, da ngay commencé waat koor ga à zéro.
Kon bakkan for na de. Kon nag ndeke bakkan nekkul lu simple. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Yow loolu nag moo dal waa ji, comme njuumte la nag, lii mooy sa kafaara, moom ngay def nag. Mu des nag ndax dañ la jéggal. Yàlla nag moom ku baax la, bu ko neexee jéggal la, bu ko neexee moo xam lu ko neex mu topp la. Waaye comme yow tayuloo ko ñaareel, yonent bi ne yëkkati nañ xalimba ak dogal gi ci ñett. Ñett yooya nag xale ba fekk ba muy mësooree ak koo xamee ne nii dafa juum, dafa fàtte, yooyu yëpp ci la bokk. Kon moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne wa maa kaana yellut li muminin ñeexal jenn aji gëm an yaqtula muy rey muminan jenn aji gëm ni moom illa xataan, lu dul mu nekk rayam njuumte. Njuumte rek la war a mën a amee. Comme ni Iyaas rayee Xaaris, jàppoon ne musrik la, ndeke mu'min la. Waaye nag bu amee ci njuumte ko mu joxe diya musallamatun ba de buñ jébbal ila ahlihi jëmee ko ci ñooñu ñu rayal. War ngaa yëkkati diya joxe ko. Diya ci ñooñ gëlëm 100 gëlëm la. Ci ñooñ dinaar 1000 dinaar la. Soo ko wàccee ci CFA mu tolloog 25 million. Si ñooñ xar 2000 xar la ak i bëy. Bu la neexee jaxase, bu la neexee jël wenn xeet wa. Bu fekkee ki ñooñ nag la nag, 200 nag moom ngay joxe. Yàlla ne loolu la mu ne illaa an yasaddaqu, lu dul ñu jéggale. Buñ la baxalee nag ne yaa ñu war na jox diya, ki dee xas na dee, jéggal nañ la, bu ñu joxati benn dërëm ba tey baax na. Ci arrangement bi rek lay dugg, lañ waxoon ci safaa. Waaye nag ray ga kañ lay atte yi ñëw, Yàlla lay wax nag di tesaasi atte yi. Na fa in kaana bu nekkee kañu rey min qawmin tukkee ko ci nit xadduwin ñoo xam ne noonu lañ lakum ñeexal leen. Te wa huwa moom ki ko rey mu'minu nekk ko gëm Yàlla. Ki ñu rey daal ab noonab diine la, xéeféer la, waaye yow mi ko rey ab jullit nga. Su boobaa da ngay kafaara rek, maanaam, waaye da ngay dem nga goreel jaam mbaa nga xoral ñaari waay, waaye doo jox diya. Su fekkee nag ki nga rey dafa nekk ab xéeféer boo xam ne dañoo fasanteeg moom kóllëre, muy ab yahood wala nasaraan, nga xam ne duñ xeex, yéen a ko signé. Boo leen rayee da ngay joxe diya ju mat sëkk, fa diyatun musallamatun ila ahlihi. Gannaaw bi nga joxee diya ja ba pare, du teree da nga dem nga goreel jaam ba boo pare, boo ko mënu nga xoor ñaari weer. Moo tax mu ne fa in kaana bu nekkee ki ñu rey min qawmin tukkee ko ci nit xadduwin ñoo xam ne noonu lañ lakum ñeexal leen, te wa huwa moom ki ko rey mu'minun ku gëm Yàlla la. Kon de foofa amul joxe diya, fa tahriru raqabatin doq rek mu'minatin ka di kay aji gëm. Wa in kaana bu nekkee nag kañu rey min qawmin tukkee ko ci nit ñoo xam ne baynakum dox na seen diggante yéen jullit ñi, wa baynahum ak ñoom miisaaqun kóllëre, te mooy yahood yi ak nasaraan yi nga xam ne dañoo signé ak ñoom pacte ne duñ xeex. Fa diyatun war na ki rey mu joxe diya musallamatun ba de buñ jébbal ila ahli jëmee ko ci ñooñu ñeñ rayal. Donte bi yahood la mbaa muy nasaraan, da nga wuti 100 gëlëm joxe ko, wala nga yëkkati 200 nag joxe ko, wala nga yëkkati 1000 dinaar joxe ko. Waaye nag boo defee loolu ba pare, war na ko ba tey tahriru raqabatin goreel ak doq mu'minatin koo xam ne dafa gëm Yàlla. Bu ko xamul mu ne fa man lam yajid ko amul, fa war na ko siyaamu shahrayni woor ñaari weer mutataabi'ayn yoo xam ne dañ leen toftale. Benn boo ca dagg ci sa coobare koor ga yàqu na, da ngay tàmbalihaat. Lii nag mu nekk tawbatan, nekk tuub ak tuub ne laay gu bàyyi ko ci Yàlla. Wa kaana nekk na laahu Yàlla aliman di xamaa kon mbindeefam yi, hakiman di ko xereñe. Kon lii mooy atteeb rey. Su fekkee yow mi rey jullit nga, ki nga rey di jullit nekk góor, diye ja wax naa la ko, loolu ngay joxe 100 gëlëm. Su fekkee ki rey góor la, jullit la, kim rey jullit la waaye jigéen la te nekk gor, genn wàll ga ngay joxe, 50 gëlëm ngay joxe. Moo tax bu ñu nekkoon, maanaam xawma parité, parité foofu moom lislaam nanguwul ko ci bakkan yi, du ci miiraas, du ci fii. Ndax maanaam rey borom kër moo gën a garaaw ci njaboot gi nga rey soxna sax. Moo tax borom kër gi taxawaayam ci njaboot moo ëpp doole responsabilité jigéen ci biir njaboot. Looloo tax nag Yàlla ne kon nag comme góor la, demal nga wuti 100 gëlëm nga jox ko mbokkam yi. Jigéen mi gën a xoyof nag ci taxawaayam ca wàllu woowa, xam naa sax du ñàkk ñi xeexal droit de l'homme mere ma ci ak ñi xeexal jigéen ñi, waaye loolu la Yàlla wax daal. Su boobaa 50 gëléem rek ngay joxe. Su fekkee ne tey tamit ci ñooñ dinaar la, boo ko seetee ci suñ xaalis 25 millions ngay diviser ci digg bi, nga yëkkati ko jox ko mbokkam ya. Mooy jigéen. Su fekkee ki nga rey ahlu kitaab la, Ñi siñanteeg ñoom pacte ne duñ xeex. Ba tey li gën a wér, aaya ji wane ko, dee ju mat sëkk ngay joxe ndéem góor la, fa diyatun la wax, musallamatun ila ahlihi. Donte ab yahud la mbaa muy nasaraan, 100 gëlëm ngay joxe, mbaa 200 nag, mbaa 2000 gàtt, wala 1000 diinaar. Loolu mooy li gën a wér. Fa diyatun musallamatun. Atte boobu nag moo fi nexoon. Su fekkee jigéen nga nga rey, ab nasaraaniyatu, genn wàll ga rek ngay joxe, genn wàll góoram ga. Su fekkee ñu jàpp loolu, loolu la doon nag, la doon yonentu bi xatte. Kuñ signé contrat, ku ko rey, dee ju mat sëkk comme jullit. Loolu la fi doon Aboubacar di atte ba génn àdduna. Loolu la doon Seyduna Omar di atte ba génn àdduna. Seyduna Ousmane loolu la atte ak imaamu Aliyu. Muawiya bi mu ñëwee nag moo ci def beneen pexe. Bi mu ñëwee dafa ne 1000 diinaar lañ leen di jox, ñoom yahud ak nasaraan ku ko rey, mais 500 bi yow yaa koy joxe, yaag sa mbokk yi. Beneen 500 bi baytimaal moo la koy joxe, mooy caisse noire bi. Loolu la Muawiya da. Bi Muawiya génnee àdduna, Omar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee toog nag, dafa neenal caisse noire bi la mu doon joxe, mooy 500 ya, mu bàyyi 500 bi rek kee joxe ko. Loolu nag moo nekk ci téere yi tey, moo nekk ci risaala ak yooyu, ne boo reyee ahlu kitaab, su boobaa genn wàllu diyey moom gu góor moom nga koy joxe, buy jigéen nga genn wàll ga. Kon su boobaa kon soo jëlee atte boobu, boo leen reyee ñu nekk góor, su boobaa yaa ngi joxe 50 gëléem. Boo reyee seen jigéen ña, 25 gëléem ngay joxe. Loolu mooy kii ba. Kon atte baa ngoog. Kon wax naa la jigéen ñi, wax naa la góor ñi, ndax aaya bi li muy gàtt gàtt 20 masala moo ci nekk yu wuutee. Waaye yooyu yëpp taxañal naa la ko daanaka ci ni ma la ko détaillé. Su paree nag nga door a dem nag goreel jaam, mbaa nga xoor 2 weer kafaaraa ko ci ñaawteef gu bon gi nga xam ne def nga ko. Te kan njuumte rek la kat, dawal oto rek dal ci kaw nangam. Waxuma nag ko amul permis mënuloo dawal dal ci kaw nit ñi, yaa ko tey. Ku amul oto looy, ku mënul dawal looy dugg ci oto ba ko jéem a dawal. Su boobaa moom yow loolu dafa niru ko ko tey. Tax kon su boobaa kon da ngay am problème. Kon nag wax na la rayab njuumte, léegi nag mi ngi ci teg rayab tay. Rayab tay nag lu garaaw la, moom moo gën a garaaw, moom la ciy teg nii. Rayab tay bii nag lu tax mu wàccee ko mooy waman yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu la wax. Xam nga rayab njuumte bi moom moo am kafaara. Gannaaw bi nga joxee diye ba pare, da nga dem nga kafaara goreel jaam, mbaa nga woor juróom, mbaa nga woor 2 weer. Mais nag foofu la borom, foofu la alquran xem. Lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne soo ko mënul nga lexal 60 miskin, mais alquran tudd ko. Ña ko wax dañ koo xiyaas ci zihaar. Ku def ak zihaar sa soxna, xam nga goreel jaam mbaa 2 weer mbaa lexal 60 miskin. Mais fii alquran tuddul loola. Ñu ci bëri nag foofu rek lañ xem, ne foofu la ñuy xem ndax alquran yokkut ko ci. Waaye nag rayab tay dafa garaaw ba nga xam ne Yàlla tuddut ci diya. Gis nga diya njuumte la ko wax, waaye yow doo fekk fi mu indi rayab tay diya. Dafa jàpp ne borom dañ koo war a rey rek. Li mu def dafa garaaw. Waxul tamit kafaara, ndax lam def bu ko Yàlla fayee ko kafaara mënu ki dara, safara la dem. Dem safara direct, moo tax tuddut foofu kafaara, tuddut fa diya. Moo tax ma waxoon la ne képp koo xam ne yaa ko rey, rey ba nekk rayab tay, ña nga reyal ñoo moom sa bakkan. Bu leen neexee rey la, bu leen neexee jéggal la, bu leen neexee laaj la diya. Moo tax Yàlla du fa nekk naan diya ji lii la, loo jubóog mbokk ya rek, loolu la Yàlla wax. Aaya ji nag li ko tax a wàcc, ki ko def dafa def lu garaaw. Maqiis ibnu Subaaba lañ koy wax. Moom dafa tuuboon dugg ci diine ji, ñëw Madina fekk fa yonantu bi, bàyyi ko Makka. Ba mu ñëwee, Yàlla dogal moom ak benn mbokkam ñoo bokkoon tuub, ñu koy tuddee Hicham. Ñoom ñaar ñëpp dugg nañ ci diine, ay mbokk la, ñoo bokk baay, bokk yaay. Yàlla dogal nag Hicham daal ñi rey ko ci benn quartier ci quartier Madina yi. Bu doon léegi daal nga ne rey nañ ko ci banlieue yi. Moom mu ñëw di mbokkam di vérifier ba fekk fi ñu tëdd mu dee. Mu dem ci yonent bi wax ko ko, ne ko sama mbokk ma kat di Hicham rey nañ ko, fekk naa ko ci banlieue yi, quartier sàngam. Yonent bi ku baax la, mu jël génn góor koo xam ne duwul ca dara, ku bokk ci Bani Najaar, ne ko kaay nga ànd ak moom ngeen dem ca quartier banlieue yi, fa ngeen fekk néew bi tëdd, corps bi, nga laajal ma ñooña foofa, ndax ñoom xam nañ ki ko rey. Su fekkee xam nañ ki ko rey, nañ ko jël ñu jébbal ko mbokkam mi nii, nu mu xam moo xam mu def ko, bu koy jéggal moo xam, Bu koy laaj diye moo xam. Su fekkee ne nag xamuñ ki ko rey, wax leen ne maa ngi leen di ñaan waa quartier ba yépp nañ dagale lu tolloog 100 gëléem ñu jox ko ko mu dàmpee ko mbokkam bi. Kenn du yonent bi ci mbaax. Xoolal teraanga ji mu def. Waaja dem, kañ ko yónnee mu war a ànd ak moom, yoonam nekku ci. Mu dem, waa quartier ba ne ko ñun de ay la éwén xamuñ ko rey waa ji. Xëy nañ daal gis mu dee. Waaye comme moo ñu sant nañ dagale, ñi am ñaari gëléem joxe, ñi am ñett joxe, ñi am 10 joxe ba mu mat 100 gëléem. Ñu yëkkati ko, waaja yëkkati ko teg ko ci loxol Maqiis, ne ko kon sa mbokk mi xamuñ ko ko rey, sa diyaa ngi nii. Mu dem a dem xommat gëléem yi ba ci kanam, xelam saytaane man ko, mu jël jaasi ja rey waa ji. Kooku lu mu ca def? Mu ne nag man danaa ko rey, fayoo ko sama mbokk mi, xommat sama 100 gëléem yi, ñibbi Màkka, su ma demee wër xiram ya, bàyyi diine ji. La mujj def. Moom mi sax yonentu da koo mere woon ba mu bokk ci juróom-ñett ñu yonentu bi setti woon ne bu ngeen ko fekkee ci kaaba gi mu langaamu sax rey leen ko. Waaye keroog ca kaaba gi lañ ko fekk fatxu Màkka mu langaamu rey ko. Kon lim def lu garaaw la. Moo tax nag Yàlla wàccee aaya ji. Waxin wi dafa tàng. Moo tax boo jëlee aaya ji ki ñu ko wàccee, boo ko bëggee attee ci ku rayati nit a nekk jullit rek, dana bëri ñu dem safara. Waaye nag boo ko dañ koy xiyaas, da ngay wax ne ab jullit bu rayee nit te fekk moo ko tey, su fekkee Yàlla fayeeku na ko, fayam mooy safara. Mais bu neexee Yàlla mu jéggal ko. Wa ya'fu an kathir dafa nekk ci Alquran. Fekkee fayeeku nañ ko, boo ne fa jooju ngay wax ne fa in, maanaam fa in juusiya, su fekkee fayeekoof na ko, fa jazaa'uhu jahannamu. Waaye boo demee fa jazaa'uhu jahannamu rek te waxoo fa in juusiya ja, du sotti. Mooy buñ ko fayeekoo, fayam mooy safara, mais fekkee ne nag wax dëgg Yàlla fayeekuñ ko, mën na koo jégal, ndax inna Allaaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna zaalika nag rey nit ca la bokk. Maa duna zaalika kay lu dul bokkaale rek dugg na ca. Moo tax kon ñu noonu la gisee aaya ji, moom lay wax si nii. Moo tax sama borom ne wa man yaqtul, képp ku rey, mu'minan, aji gëm Yàlla, mutahammidan, mbir mu koy aji tay, yaa ko tay, fa su fekkee fayekoo na ko, jazaa'uhu, fayam de, jahannamu, mooy safara, xaalidan, mi mu aji beel, fiihaa, ca safara, wa gadiba, sànji na, laahu, Yàlla, alayhi, ci moom, wa laanahu, soril na ko yërmandeem, wa aada, xadu na, lahu, ñeel ko, azaban, mbugal, aziman, mu métti. Waa ji lim defa tax mu wax lii de. Waaye yow boo doon ab julit boo xam ne yaa ngi julli, yaa ngi xoor, yaa ngi joxe asaka, sa diine mat, saytaane la mat ba nga rey nit, te ñaareel ku ko def réccu ko. Moom boo paree rek, balaa tàngoor waa wàcc nga réccu ko. Su boobaa nag Yàlla ci mbaaxam ñaara lay xaar. Sa jaamu Yàlla bëree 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 bëri ba bu ëllëgee man ngaa fay xaq ñi nga rayal desal, loolu mën a yóbbu aljana. Man naa am. Wala sa jaamu Yàlla néew, yow daal li ñuy laaj dafa tolloo li nga xam rek, 100 pour, maanaam 50% la ñuy laaj, te yow mën naa am 50 pour 50 nga am. Mën naa am sax maanaam 40 nga am pour 50. Yàlla nag ci mbaaxam mën na caa teg loxoom, loxoom yërmandeem ba ne bàyyil ma fayal la xaq yi nga xameel waa ji ci ray ga yépp. Yéen ñi ñu rayaloon ana ngeen? Ñu ne ñii. Mu ne du leen gërëmloo, immeuble yi ngeen di gis yépp ma dëkkal leen ca, yéen ñi bokkoon mbokk mi te ngeen ba ko. Ñu ne ko waaw waaw. Boo defee ngeen dem dëkk fa, yow nga génn ca yoonu Yàlla nekku ca. Moo tax mu ne wa ya'fu an kasiir. Waaye bul gisati nga ne ku rey nit rek te tey ko aljaana la jëm. Neel buñ ko fayee ko. Suñ ko fayee ko nag, bu neexee borom bi jéggal ko. Ndax borom bi jéggal na lu gën a rëy loola. Ndax boo seetee tey ku mel ni Waxsiyu, lim dafa gën a garaaw. Waxsiyu rey na nit, moo rey Hamza, naan sàngara, mooy Yàlla ci njaalo. Mu ñëw fekk yonent bi toog, mu ne ko damaa bëgg nga garanti ma bu ma kenn laal, feek ba may déggee lu ma doy ci diina ji. Su ma déggee lu ma doy ma tuub, su ma déggul lu ma doy nag bàyyi. Yonent bi ne ko toogal, wallaahi ngéejoo woon naa keneen ku may ñaan garanti ku dul yow, ndax lim def bàyyi taxam bi da koo métti. Waaye daayiratul fadli boo ci xasee bokk, loolu rek mooy li am solo. Yàlla seetul loo ko def, seetul loo ko defal. Ndeke Yàlla nga ko programme ki daayiratul fadli. Moo tax li mu def, jël Hamza rey ko, xotti ko, xotti biir ba jël res wa puufu ko, ndeke looloo ko boole ci daayiratul fadli. Ndax xam na koo xam ne deretam kum jaxasoog yow doo dem safara. Moo tax léeg-léeg nit di def lu bon ba far jëlee ca lu baax. Kii ka defal lu bon lii ci la xamee lu baax lii. Léegi nag mu ñëw ci yonent bi ne ko garanti ma. Yonent bi ne ko ah, Yàlla di woon na ma garanti ku dul yow de, waaye nag ab julit ku ko laaj garanti mu nangu. D'accord naa, danaa la garanti, kenn bu du la laalati. Lu wàcc nag danaa la xoo, bu la doyee nga tiw. Ñu toog ba si kanam aayaat wallazina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxara.
Wala yaqtulu nafsa allati harrama llaahu illaa bil haqqi wala yaznuuna wa man yaf'al zalika yalqa asaaman. Wàcc, yonent bi xoolu ko. Mu ne ko aaya ji doyut ma, ndax tudd na ñett yoo xam ne yëpp def naa ko. Mooy bokkaale Yàlla def naa ko, tudd na njaalo def naa ko, tudd na rey bakkan def naa ko. Kon bii arrangé wut ma, bàyyil ma dem toog daal ba gis lu ma doy. Ñu toogaat lu yàgg, aaya jële wàcc: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yonent bi xoolu ko ne ko ah, aaya jaa ngi de, Yàlla nee na de bàkkaar yëpp dana ko jéggale, waaye nag mi ngi koy jéggal ku ko neex. Bi mu mënta jéggale daal ku ko deexaale mooy bokkaale. Bokkaale sax boo ko deexaale wul nga tuub ko, Yàlla jéggal la ko. Mu ne ko ah, liman yasaawu jaal moo ma si jaaxal, dafa maa xuuru ndax naa bokk ci neex Yàlla am déet. Waaye bu dindi woon liman yasaawu gi daal ma dugg, waaye wa yaxfiru maa duna zaalika moom baax na, mais liman yasaawu gi daal moo ma ci jaaxal, ku compliqué la. Ah, yonent bi ne kon demal. Mu demaat, ñu toogaat ba ci kanam, aaya ja wàcc, aayaay yaa ibaadi llaziina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jamian. Moo tax mooy aaya ji ëpp yaakaar ci alquran. Keroog ba mu wàccee, yonent bi xooloo ko mu ñëw, yonent bi jàng aaya ja firil ko ko, mu ne ko waaw kay, bii moo ma door a arrangé, ashhadu an laa ilaaha illallaah wa annaka rasulullahi, door a dugg ci diina ji. Te xoolal kooku def na yëpp, mais terewul dana dem aljana. Kon daayiratul fadl la bokk. Même ki ko ko rayal waxoon sax looloo ko dal, muy Hind. Hind moomu bint Abi Sufyaan moo ko ko rayal waxoon, fay ko ne ko boo ko rayee ma goreel la. Waaye keroog ba yonent bi ñëwee fathu Makkata, jigéen ña def délégation ñëw di jaayante, ci jigéen ñi la bokkoon, moo doon seen porte-parole ba. Yaay nabi isaa jaayakal mu'minaat yubaayi'naka jooja ci la bokkoon. Ba ñu ñëwee, yonent bi du jox jigéen loxo, dafay jël tamit ku dox seen diggante ak ñoom, du jàkkaarloog ñoom. Mu jël Omar ibnul Xattaab doxale ko ci diggante bi, Omar di jottali, waaye yonent bi gisul jigéen ña. Ñu jël lu mel ni rideau doxale ko ca. Bu yonent bi waxee, Omar wax, ñoom ñi dégg. Bu ñu waxee ñoom tamit, Omar dégg, wax ko yonent bi. Foofa nag Yàlla ne ah, bu ngeen bëggee jaayante ak yonent bi nag, bi ci njëkk mooy du ngeen bokkaale Yàlla. Hind ne baaxi bokkaale moo tax nga ñëw bëgg a tuub. Mu ne ko ñaareel bi nag, bu ngeen bëggee dugg ci diina ji, ah, du ngeen njaalo de. Ba mu xeggee ci njaalo rek, mu ne ko awa tas nii xuratu, ndax gor dana njaalo? Xoolal xéeféer bi, mu ne ndax gor dana njaalo? Kon bis boo demee yow yaa ngay njaalo rek, nite nekkatul ci yow, dootoo gor, ak nite dañ na ci yow. La muy nekk nekk xéeféer, lu bon lu nekk def na ko, waaye biñ xegsee foofu wala yës nii na rek, mu ne awa tas nii xuratu, ndax gor dana njaalo? Mu ne ndax ki ngay njaaloo ñett la. Ki ngay njaaloo jigéen la, te yow ki la jur jigéen la. Ki ngay njaaloo man na bu fekkoon ne jigéen la njëkk laa mënoon na laa jur, ndax nit bëgg na ko njaaloog yaayam. Mu ne ko ñaareel bi mën naa nekk sa doom, ndax nit bëgg na njaaloog doomam, wala mu nekk sa soxna. Jigéen moom ñett ñi rek la: benn muy sa soxna, mu nekk jàmbur joo mën a takk, wala muy sa doom doo ko mën a takk, mbaa muy sa yaay. Ñett yi nag bis boo demee bay njaaloo ñu la na ñetti image yi benn taxaw sa kanam. Awa tas nil xuratu. Mu hegg na ci wala yaqtul na li muy wax na yonentu xamu ne moom la muy wala yaqtul na nag. Mu ne ko waaw Omar, wax ko ne ko ñun suñ doom yi ñoo leen ëmb, imbi leen, yar leen bañ nekk mag, nga ne buñ leen rey buñ nekkee ndaw, waaye bañ nekkee mag yow yonentu bi rey nga leen ci xare yi. Ba mu waxee loolu rek yonentu bi ne ko xanaa kooku Hind la? Mu ne ko man Hind la. Yonentu bi sëgg, xam ne waa ji kan mu ngi ci biir daayiratul fadli, kenn mënu ca dara. Ak li muy rey rey lu xam sa bokk na ci daayiratul fadli. Daayiratul fadli moo xam solo. Yàlla seetul loo ko defal. Moom la maam Xalifa ne kaanoo bi daayiratul fadli azimi kama xat kaana cheikhuhumoo xadmal maqaamaati. Kon Yàlla nañu Yàlla boo ci daayiratul fadli. Wa dawaayir yi dañoo bëri. Daayiratul xisaab am na, daayiratul iqaab am na, daayiratul xisaab am na. Daayira boo xam ne boo ca bokkee fokk ñu réglé la, mënoo ñàkk, mënuñ laa ñàkk réglé. Boo xëppalee jàll, boo manqué lee nga luus. Daayiratul xisaab nag boo ci bokkee muy daayiratul xiqaab, Yàlla seetul loo ko def, kenn du la réglé, yow directement rek safara nga jëm. Loolu la. Kon loolu lépp nag Yàlla nga koy wane ci apias bi. Apias bi léeg-léeg xam na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom ci cortège bi doo fay dara, te bu ñëwee da nga fekk affaire bi yëkkati ko, nga jàll ci seen jàll ga. Xam na ki ñoo xam ne rang bu gudd ba la ñuy nekk, ñoom fokk ñu fay 200 mbaa 100, fekk rang ba gudd loolu. Xam na ñoo xam ne carte lañ yore, bu ñëwee rek dañu fekk mu xaw a feeñ, yëkkati carte ba rek dem. Lépp image la rek ci aljaana ëllëg, àllaaxira ëllëg. Kon Wahshiyu daayiratul fadl la bokk. Waa ji tamit ndeysaan ko ki rey nit tamit bu ko Yàlla boole ci daayiratul fadli loo ca man, rey na nit.
Dara ta defut yi yëpp. Kon Yàlla moomu nag fekk ku njaalo, rey bakkan, sàcc, def lu bon lu ne, mu jëlal bi ko jéggal ko, war koo dugal aljaana, muy Wahshiyu ak Hind ma ko ko def loo xoon. Waaye waaye yow mi jullit, bu la rëcc rëcc amee ba nga rey nit a fekk yaa ko tey, Yàlla mën naa dogal dugal la ca, dugal la ca, dugal la ca foofa nga bokk ca. Kon nag ñu ne aaya jële te kan aaya jële moo njëkk a wàccee aaya ji 6 weer. Wala sin laa yaduuna maa laahi ilaahan aaxara wàcc na 6 weer, aaya ji door a wàcc. Wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannama door a wàcc. Ibnu Abbas moom dafa tàng, dafa ne aaya ji dafa ñëw pour folli jële. Ku rey nit te yaa ko tey, amul discuter, safara nga jëm. Nekkuma fay taawil naan bu ko Yàlla fayee ko nangam, fa jazaa'uhu jahannamu rek. Moom loolu la gëm, waaye saxaaba yu bari ànduñ ci ak moom ci wàllu woowa. Waaye daal nañ mooy tandi ko rey nit. Rey nit daal fa la bàkkaar xem. Lu doy waar la, bakkan dafa foor. Ki nga rey xamoo ni mu taxawee woon ci kiixam yi, ci usra bi mu bokk. Xamoo lim waroon a mën a nekk. Man ngaa rey koo xam ne mën naa xam waroon naa nekk président, mën naa xam mënoon naa nekk xutbu samaan, mënoon naa nekk ilimaan, mënoon naa nekk mufti. Nit ku ne la muy ne Yàllaa ko xam. Kon moo tax moo waral képp ku rey nit rek màbb nga tabaxab Yàlla. Waaw, xamoo la ca Yàlla programme woon nag. Kon loolu nañ ko bàyyi, lu bon la. Kon wa man yaqtul, képp koo xam ne rey na mu'minan aji gëm, mutahammidan mbir moom koy aji tay, fa su fekkee faye ko na ko, jasaawoo fayem jahannamu mooy safara, xaalidan mu aji beel fiihaa ca safara. Bu ko defee tamit wa xadiba sànji na laahu Yàlla alay ci moom, wa laanahu soril na ko yërmandeem, wa aada xaduna lahoo ñeel ko azaban mbugal aziman moo xam ne mu màgg màgg la. Lii lépp lu waa ji def dafa garaaw, moo tax Yàlla waxee nii. Ku ñu rey sa mbokk xemoo ci, ñi ko rey xamuñu ko, ñi am ak baax ba dagale 100 gëléem ne la maanaam mooy sa diyey mbokk mi. Ki la yóbbu moom yoonam nekku ci, yëgutoon ne sax rey nañ sa mbokk mi. Nga jàllal bi ko rey ko muy benn bàkkaar, nga jàllal bi ko murtat génn ci diina ji door a dem ñibbi. Ah, kooku xam nga ñett yi mën na ko yóbbu safara. Lim def rek mën na ko yóbbu safara, rey googu rek ak anam gi mu ko defee, boole ko murtat génn ci diina ji. Moo tax Yàlla boole yëpp ñaam ñambaasal ko ca. Wa laanahu ak wa xadibaak yëpp, wa aada lahu yëpp mu dugg ci moom, mu dugg ca moom. Kon yaakaar naa ne waxtu yi mi ngi ñuy bëgg a dab. Nañu wal fii ba Yàlla indi ñu fi ci suba. Ba tey mi ngi continuer rey. Bu subaa bu ñu fi ñëwee nag, rey ak njuumte rek lay wax, rey goo xam ne tamit dafa bëgg na rey, bala nga ko def na nga ko settantal bu baax a baax. Rey gi ci war a tegu nii, rey la goo xam ne rey ak njuumte la goo xam ne borom da koo teg ci ijtihaad. Waaye ba mu defee ijtihaad nag, ndeke daal juum na. Waaye ijtihaad nag Yàlla def ku ko def juum mu fay la genn payoor, ku ko def jot njub mu fay la ñaari payoor. Benn saxaabi yu moo def ijtihaad, waaye ndeke ijtihaad tamit dafa juum. Ba mu juumee nag, Yàlla fay ko benn payoor ca ijtihaad ga rek, waaye njuumte kenn du ci fay kenn dara. Su ko defee nag moom la Yàlla wàccee moom ci aaya ji nii, waaye suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jotaayu tafsir ak Oustaz Hady Niass.